For calling APS. You through to Isatou. How may I help you?
My name is Aliu. I'm holiday maker in the Gambia and heard about your holiday car service and want to know how it works.
Our holiday cash allows you to withdraw money in Dalasi using your credit or debit card through our POS system with no additional charges. This can be done both online through the phone as we are speaking or when you visit our head office at 55 Kairaba Avenue.
I am presently in Wuli Sutukonding and wants to send $10,000 to myself, and I want to do it right away. My card number is...
Aliu, your reference number is APS 123456, but it's after 4 p.m. already and the banks will close soon. But you can receive your money today with our APS Home Cash Delivery Service.
Where can I receive it?
Our agent in Wuli Sutukondi will contact you to arrange delivery of your cash to your home.
Is this where Alieu Jallow lives?
Yes, that's myself.
My name is Alfuseni Jawla from APS Money Transfer Limited, and I come to deliver a transfer to Mr. Alieu Jallow. Aliu, can you please confirm your APS reference number for your transaction? Yes, this is fine, Aliu. And could I also have proof of ID, please? Please confirm the amount is correct, Aliu, and sign the receipt for me.
Thank you, APS. You are simply the best.
Salaamaaleykum Gambia, salaamaaleykum bu baax a baax a baax. Nuyu leen ku nekk si turam ak santam, di leen jaajëfal nag bu baax a baax a baax. Dama koy wax saa su ne nag, démb ki nga xam ne nag mooy Adama Faye moo fi toogoon nag si Semester Avenue. Aida tamit jël li nga xam ne nag mooy Semester Avenue. Ma leen koy wax rek, soo àndee ay nit ku baax da ngeen ay def ba mu baax. Waaye dama koy wax tey kii su fi dalee man maa ko war a dalal. Xam ngeen lan moo tax ma war koo dalal? Parce que ab naan-naan la, ab koo xam ne la, macha Allah, laay wax saa su ne mu ngi defante Gambian Talents yu baax a baax a baax, te it boolewut koo wax, daf koy def rek saa su ne, te it mu koy def ba mu baax. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a ñooy seetaan jamono ji, ma leen ay jaajëfal, di leen ne nag di leen ñooy toppa saa su ne, parce que ñun ñooy seeni bët di seeni noppa, di leen jox lépp loo xam ne mooy xew fii si biir Gambia. Dama koy wax rek, access to information dafay naxari, access to information du yomb ku am biir Gambia. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen a nekk si diaspora bi, da ngeen ñu ñor lool, ngeen nekk juddu Gambia, nekk yaru Gambia nag, dem uti ji. Te dama koy wax saa su ne, nit su demee uti ji rek dafa dem uti ji li nga xam ne mooy doole, ku ñëw nag jàppale li nga xam ne nag mooy askanam. Moo tax it rek all the time ma koy wax rek, Semester Avenue moo tax it foog ñu dalal ñi nga xam ne nag ñooy suñu ay semester, nekk nag suñu ay naanaan di def ak ñun yu baax a baax a baax. Tey suma gan seeni gan mooy ki nga xam ne nag mooy SOT lay uyoo. Mu nekk koo xam ne nag ab gor la, ab garme la. Saa su mu egsee si biir kër bi rek ñëppay kontaan. Di leen ne nag Semester Avenue, ñi nga xam ne ñooy APS International ñoo ko dooleel. Moo tax it nag tey ngeen ay am li nga xam ne moo mel nii. Bu boobaa rek di leen ne fii cum li su neexee ndey jaatee si mbaga ji. Bu boobaa nag di leen wax ne dee leen naa dooleel Gambian Talents di am programme yu mel nii, programme yu ama am solo. Su ko defee rek doo leen nama dara si Gambia, loo leen nama rek ma toggal leen ko. Bu boobaa nag mu nekk loo xam ne dafay am solo, di ma neex di leen neex. Suñu page bi nga xam ne nag mooy Gambian Talents, saay boo leen naa seetaan interview yu ni mel, saay boo leen demee si li nga xam ne nag mooy commentary box bi, fi nga xam ne mooy space bi rek, soo ko laalee rek mën ngaa dem foofu noonu, di nga gis benn box bu def love sign bu green. Si love sign bu green boobu noonu, soo bëggee subscribe dina la wanal yoon bi nag. $5 rek lañ leen laajte every month. Every month ngeen donate ñu $5, dafay neex lool. Su ma leen wax ne jamono ji ki nga xam ne moo toog si gannaaw caméra bi ab interne la, ab ndaw la, ab jigéen nekk si gannaaw caméra bi di liggéey liggéey bu rafet. Ki nga xam ne moo amee wàllum Snapchat bi nekk jigéen, ki nga xam ne moo amee wàllum WhatsApp bi nekk jigéen. Loolu noonu nekk loo xam ne lu nice la. Góor yi tamit fàttewul leen, parce que it dañ koy wax suñu broda yi suñu nekkul si biir kër bi rek kër bi du yaatu, kër bi tamit du leer. Ñoom it ñu ngi si biir kër bi. Ma leen koy wax rek ñuy employé ñi nga xam ne ñooy backway returnees yi, ñi nga xam ne dañ jógee fi nga xam ne mooy backway, ñu indi leen si biir dëkk bi. Nguur bi joxut leen liggéey, keneen ak keneen joxut leen liggéey, Gambian Talents di leen jox liggéey, di leen ne fii mooy seeni place. Kon nag doo leen leen Gambian Talents bu dul subscribe sa every month, soo mënee donate dara si biir kër bi dina si am solo, parce que interne si di nga leen jox paas. Xam nga rek nit du génn këram bàyyi këram ñëw tey doo ko jox paas. Kon nag jàppale leen ñu.
Ngeen jàppale li nga xam ne mooy seen boppa, seen i xarit, seen i mbokk. Fatou Samba tey nag moo leen toogal fii. Dama koy wax rek, janax day bari bax, muus day mun a wax ñeew. Maa leen indil ku leen kenn indilut. Kii mooy sama gan. Xool leen fu mu génne, dafa mel ni es daf ma spaari xam ne damaa génn si li nga xam ne nag mooy bulu asamaan si. Moom it mu ne foog rek ma jàppale la. Es, nuyu naa la.
Fay naa la. Thank you very much for the introduction. Nu ko waxee rek, my name is Sadio Touré, known as SOT, waaye ñu bari SOT. Last year ñëwoon naa fi and I'm glad that agsiwaat naa this year. Thank you very much for having me.
Welcome. Nii rek la moo demee. Dama koy wax, defoon nañ ko daaw, dañuy baaxental. Mu nekk lu ama am solo. Maami leen déggoon ñu koy wax. Mu nekk loo xam ne saa su ne su ma koy wax rek dafay nekk loo xam ne dafay dugg si man fële fu rëy, génne tamit fu neex. Eso, yow ku la ñëwal?
Ma ne bi benn fii laa ko ñëwloo sax last year, Kanifing fii nii, suma jarbaat bi Cerno moo ma ko yóbbuloon, ñu ñëwal ma ko on my last trip.
Waaye yow SO bii nice na.
Nice na, thank you very much. Moom laa waaw, gis na ko.
Ma ne ko am nga àjjuma bi.
So bu maa ñëw ma ne il faut mooy si xaftaan rek Fridays, xam nga ñu delloo cosaan ajumaal ko. So tey ma ne xam nga maa ngi ñëw Gambian Talents, there is no way I could wear anything apart from xaftaan because xam naa ne F Samba will be my host tey.
Ahankañ.
Yow moom daanaan nga, so maa la may bi.
Jeex na. Jeex na. Ma ne ko kontaan naa, dinaa ko ngénte ànd ak suma ay tamamaan, ànd ak suma ay bongo, loolu dina ma neex lool. Eso, yow ndaanaan nga si biir ndaanaan yi, yenn la Yàlla lafal cat.
Amen.
Ma koy wax saa su ne fii duma fi dalal kono kono, duma fi dalal kini kini. Eso rek lay mun a dalal, nar a jàkkaarloo moom, nar a waxtaan ak moom. Eso, soo la nekkee fi nga xam ne mooy bitim réew, soo rombee tubaab bi du la xam, waaye soo ñëwee biir Gambie, soo ne ti show, ñu ne la yaaram kala, parce que ñi ti xam ne kii mooy SOT nekk Gambien.
That's right.
Eso, yow foo jógee si Gambia?
Man originally why Farafenni la. I was born def for primary school and after ma dem Armitage High School in Georgetown. Foofu laa attended my high school for 5 years. When I graduated after Armitage, I came back here in Kombo. My first job was the Independent Electoral Commission.
I see.
Moo tax sometimes I'm still being featured for some of their electoral advertisement videos. So foofu laa job briefly after ma nekk a voter registration officer. After ma nekk a team leader, then you promote ma ma nekk an assistant returning officer in Brikama area. So foofu laa serve for almost nearly 2 years. After when my contract ended, ma jobal Toplink, Said Yusuf's company. It was a media house. In those days, we were among the first companies you send emails in there. That's where my IT background started. So Said Yusuf opened a company called Toplink Communication in Westfield here. So what we used to do is I'm on an inside telecenter, and then in land send emails. In those days, people who want to go to Europe, they know in the send emails, send them. So we used to send emails in groups. So while I was there, still I start to learn my IT skills. So I start to know how to write, use the computers. After for a while, I enrolled and IT school fee in Westfield. So now you can join the dots where my IT background started. Yeah, until 2001 when I traveled into the United Kingdom. Yeah, that's an overview of my Gambia.
Macha Allah, loolu nekk loo xam ne lu ama am solo la. Dama koy wax rek, soo ko déggee si wàllum entertainment, nga ne entertainment rek la moon, waaye dama koy wax emul foofu noonu rek. SOT kii ab ndaanaan la si yu bari nag. Su ma ne ndaanaan, di ngeen ma laajte si lan. Dama ne jamono ji lépp loo xam ne rek IT la ñuy wax, soo ko joxee rek expert la si, nekk koo xam ne nekkul fii rek Gambia lañ ko respect, even sa bitim réew. Dégg naa tubaab bi sax dañ koy woo di ko laajte li nga xam ne nag mooy question. Dama koy wax rek, saay bu ma fi indee gan foog ma def ay research. Kon nag tey dina leer fii si biir Gambia. Suñ ne showbiz bi tamit, SOT toj na fi lu bëree bëri. SO, ñu bëggoon a xam rek, bi nga demee, kañ nga dem Angleterre o kañ nga tukki?
Maa ngi tukki in June 2001 with my IT. Fekk start now my IT skill set here. So ma dem in the UK in 2001 in June. Foofu laa nekk through a college. So ma dem enroll Start my HNC, lu ñu dee wax ne Higher National Certificate in Computing. After boobu laa def, ma proceed on HND. That's what we call Higher National Development in Computing. After that, ma proceed to university after ma attend Middlesex University. My course was in computer science, and on my final year, ma specialized on computer networks. And Yàlla dimbale ma, ma graduate in 2006 with a computer science degree and my specialist in network with a first class honors, which is very good. Yeah, so shortly after 2006, then that's how I transitioned into my IT career. So because of my good degree and my background, I was able to have a job as a junior IT employee with a company called Fujitsu. So ma nekk fa for over a year as a contractor. So since then, I'm always a contractor. So since then, after that, ma move on, did my CCNA on top of my degree in routing and switching. All of these are IT related. So from 2006 to 2007, maa ngi work on with a company called Fujitsu. After ma jógee foofu, join another company called Logicalis, and ma start to enhance my skill set. Ma def CCNA and in routing and switching, ma defaat my second CCNA in voice. Until 2009, si laa divert from my network background to a skill set called VoIP. Gambia dañ ko dee ooyee voice over IP. Even though it's not yet saturated here. Now in the UK, we call that technology unified communication. So, but because of my networking background, allowed me to transition to voice easily. So I picked that career up early 2009. And then I proceeded to have an employment with Barclays Capital. It's one of the biggest financial banks in the UK. After that, I proceeded ma def another advanced course called CCNP, all in unified comms. So my job with Barclays Capital for 2 years, and then I proceed work with Cable and Wireless. These are very big companies. So after Cable and Wireless, I proceed to join NSC and companies like the European Bank. I'm now for 3 years as a consultant. On all of this is project based. So I do now designs, deployment, and implementation of voice and unified communication into the workplace. So after my staying with the European Bank, I'm now for 3 years, I join a company called Henderson Global Investors. It's a financial bank in the United Kingdom. So now my current employer is called TPI Cap. But so you say all of these companies have something in common. They are all investment banks in the United Kingdom. I've been blessed as a Gambian. Now I'm British, but to work in such high level companies as a Gambian makes me very proud. Now, over 10 years of experience, I'm a senior unified communication consultant. In a layman point of view, in a non-technical format, I do project-based to design VoIP and implement them into this bank system. VoIP mooy the combination of telecommunication, IP based, means that it uses the internet pour ñu mun a communicate. So this involves the telephony and then voicemail, video conferencing, everything that combines communication into the office, including instant messaging chats. So we call that now unified communication. So my background is the designing and implementation of all of these components into the workplace.
Takkal nañ la kaanaa catu, wax ma rek, gars yi takkal nañ la kaanaa catu.
Yeah, it is, but as you said, like, li yëpp dafa start my background from a boarding school and discipline and hard work. But I would say it is tremendous achievement.
Macha Allah, dama koy wax rek, ku ko weddi ne Gambia amul talent, da nga seetaanut Gambian Talents TV. Saay boole ñu seetaanee rek ñu indil leen ay talents. Dama koy wax rek, dama koy wax saa su ne, di ko waxaat, di ko waxaat, di ko waxaat. Gambia, macha Allah, dañu am nit yoo xam ne dañooy inspire every day. Man bis moo demee Angleterre, dama bëgg a mel ni SOT, su ko defee ma liggéey si place yu ni mel. Loolu nekk lu ama am solo. Est-ce que nga fi teew? Kañ nga fi teew?
Maa ngi ñëw on the 21st of December, mooy Day Wally bi gala bi. In fact, actually I missed my flight because maa ngi waroon a attend the Wally gala due to the fact ne Gatwick dañ amoon flight issues. So ma ñëw on the 22nd. Unfortunately, I couldn't attend the gala night.
Ma nekkuloo si plane bi di fecca?
No, my brothers and everyone was upset, but Yàlla ko dogale noonu.
Wax ma rek.
So I've been here since on the 22nd, but unfortunately the holidays baa ngee jeex. Maa ngi dellu on Monday. Last year when I came, xam nga waxoon naa la I was working on other projects. So sant Yàlla, during the course of last year, I was embarked on a new project, which was open a new company here, but it's not related to my field. I opened a new security company called Black Hawk Security Solutions.
Dama koy wax rek, janax day bari pax, muus day mën a wax ñeew. Si wàllum IT ngeen ko xam, si wàllum li nga xam ne nag mooy showbiz bi ne déedéet, sécurité bi daf ko ñor lool. Moo tax it mu ubbi compagnie bi nga xam ne nag tubaar fakkaala, macha Allah. Yéen ñi nga xam ne yéen a am seen kër yi nekk Gambia te it yéen a ngi bitim réew, contact leen ko, mu jox leen ñi nga xam ne ñu wóor leen, ñu dëgër leen, ñi nga xam ne nag góor doole leen.
That's right, definitely, definitely.
Lu waral loolu?
It's all part of contributing, giving back to the community. I'm at tollu naa at a stage whereby I've been in the West for almost 18 years. Maa ngi start to think about things that I can do in the Gambia. So the project, the security company started with a more like a brother of mine who has been working in the security industry for 15 years. Last year when I came, who introduced me into this concept now. So when I thought about it, ma xam ne it will provide employment opportunities and I will participate and it will enhance and play a role in the security situation in the Gambia. So that's the project I embarked about. Sant Yàlla, am nañ our security license and we've been operating for the last 3 months. So the manager now is called Mr. Sunkar Mane and I am the CEO. So my trip here was, ñëw naa am series of business meetings to make sure we can also lay our hands on some of these big projects. But the main goal is just giving back to the community, participate. I'm very glad that I am able to provide employment opportunities to youths by school or whatever. At the end of the day, they'll be able to take something back to their houses. So these are moving forward, hopefully, Yàlla suñu dimbale, apart from the service, these are things that I am engaged in.
Suma maam mi ne doom am na, doom am na, ay kii doom la. Loolu dafa neex. SOT, bu boobaa rek ñu ñëw si sa holiday bi. Bi nga ñëwee, naka la la waa Gambia teeroo si wàllum lekka yi? Xam nga yow Touré Kunda nga.
As usual, right? As usual, I'm always very happy to be back home every year. Dama dee ñëw and I hope Yàlla ko Yàlla continue.
Amiin yaa rabbi.
Yes, exactly. Am nga rek benn ci ñu ma lay lekka fii ak places ak suppa yi suma sisters yi ñu ma teral ak suma am di jaame yi. I'm very happy every day ñu yekkal ma. Sometimes dama leen de wane sax doy na doy na. But yes, definitely ñu ma teral bu baax a baax. Suma goro yaa ngi fi tamit ak everyone, my sisters. When I came, dem naa Farafenni tamit see the family home. They were also very glad to see me. So as usual rek, su ma ñëwee dem suma am di jaama yi nuyoo ak enjoy my holidays. So it's kind of a break for me, ñëw relax, noppale ko, because when I go back, the hard work continues.
Ban lekka nga gën a nama si lekki Gambia?
Ah, xam nga rek, usual rek, man moom maa ngi suma benn ci bi ba léegi rek.
Kay ban ceeb bu weex bi ndax bu xonxa bi?
No, bu xanxa bi, and il faut mu am ranxa rek.
Raxa bisaab. Aha kay, yow xanaa gars yi naka la Bright Star Entertainment ñoo la gars yi wuyal bisaab ba. Mu ne ko mu ngi nii, mu ne ko raxa bisaab moo nekk lu am solo.
Waaye exactly.
Yéen ñi nga xam ne jamono ji yéen a ñooy seetaan si fi nga xam ne nag mooy suñu télé bi di seeni télé di Gambian Talents TV, nii rek la moo demee. Su ko defee rek suma gan seeni gan mooy SOT, mu nekk loo xam ne lu ama am solo la. SO, kañ nga gëj dëkk bi?
Maa ngi fi woon last year. For the last 5 years maa ngi ñëw every year. As noo ko xamee sax, now with the showbiz I am moving away from it slightly. Waaye suma brother Mohamed Touré, xam naa ñu bari xam nañ ko, he is very involved now with the Wally, which every year moom lañ nekk di def waaye.
Dinaa ñëw foofu noonu sa am SO, ñu gisoon la si showbiz bi, nga saf si saapa, gars yi ñu ne di si jamono ji da nga daw, gars yi dañ la yëngalal ay gësëm moo tax nga daw. Lan moo xew, lu waral loolu?
No, as lu ma la wax rek previously, suma born brother Mohamed Touré moom he's a Wally fan and then friend am la. But after When I had this thing in showbiz, because of maa ngi involved in so many stuff with my career. So when my brother built interest in it, so man, it is a good way of transitioning him. I'm gonna help out behind the scenes. And luckily last year, def nañ a very good show, and this year, sant Yàlla. So it will be a continuous schedule for December until at a time you decide to leave. But now, suma concentration on showbiz is less because of maa ngi deviate into certain projects. But however,
Is it because, okay, go ahead,
suma brother Ahmed mom, he will still be continue doing it. But what we say is behind the scenes, yeah, I will give my help and support. Why man as an individual showcasing it that much as in the past because of time constraints. But music is something that I'm very passionate about. Ñu ma xam ñëpp xam nañ ne I am so much into music. Oh, but my main career is the IT industry. But that's why how I deviate on. But nekku ne dama daw, dama just pass the button
Gaa yaa ko wax de, ma ne ko gaa yaa ko wax de, gaa ñu ne SO dafa daw.
to my younger brother.
Waaye ba léegi rek si biir waxi gars yi, da ngaa gis soo waree indi gan, dinañ la ne ok, lii laa bëgg nga laktal ma ko ak ñoom seen. Te it ñoom it ñoo tax ñu fiy toog mu loolu mu nekk loo xam ne lu am solo la. Am ki nga xam ne nag dafa ne SO soo gisee mu daw because of last time bi gars yi organisé programme Wally, the same Wally, two people ñu organise ko within a week, moo tax it that is so frustrating. Hit na daf si daanu, danga daanu woon ndax?
No, not actually. Last year, what happened was a mistake, and then suddenly, luckily, happened this year. I didn't like the way it went. Like New Gambia is a very small country, and the market is small. So pour nga am ñaari show within a period of one week is very uncalled for. So amoon nañ ci misunderstanding with my brothers and others. Nekku ne dama daw, but the energy and the time it takes me, I don't think naa ko mun a invest that into so much. But we've resolved it. Ba pare wax nañ Wally, moving forward, hopefully these conflicts will not happen. It was just a misunderstanding, but hopefully this year gis ngeen loolu amut. And then moving forward, I am sure it will not happen. Why last year's show was very successful ak sant Yàlla, this show tamit was this year was very successful. So it's just a matter of making priorities ak suma time and see. Like this year, I was mainly concentrating opening that security company during the course of the year. It took time and there were so many things that I needed to do. So duma ko mënoon a boole participate into the Wally, but luckily I have a brother who is very passionate, who is a Wally fan, who is very energized into the showbiz. So mom, he has just taken the baton.
Yéen ñi nga xam ne yéen a doon laajte SOT, sama waa ji mu ngi nii, mu ne moom du daw, góor doole la, du daw, du daw. Dafa nekk si yeneen yi nga xam ne nag mooy yeneen projet yu ama am solo, ubbi li nga xam ne nag mooy sécurité. Te wax naa ko tey, soo gisee Fatou mun a toog fii di leen smilal, because dafa fekk ne xam na ne am na sécurité bi nga xam ne moo nekk si suuf. Te it xam ngeen ne sécurité bi nga xam ne moom la moo provide moo tax tey képp koo xam ne mu ngi seetaan rek mun a am doole. Loolu nekk loo xam ne lu ama am solo la. SO, ñu ñëw si li nga xam ne mooy showbiz bi. Noo gisee Gambian showbiz bi jamono ji?
It's doing very well, but showbiz is a very funny industry, and man, the way I'm seeing it now is becoming more expensive, and then it becoming more expensive from the artist's point of view, and then staging these programs, and loolu mu ngi am an impact into the consumer. Mean ne da ngaa gis ne now tickets are getting more expensive. So man, suma amoon suma way is to provide a platform or a program whereby it's affordable to all the Gambians. But unfortunately, some of these artists are Senegalese artists. The money they charge is increasing. So apart from that, gis naa ne still now people are very passionate. Then they come out in their thousands, especially Wally. They are always supporting. But hopefully moving forward, dinañ mun a negotiate with these artists to make sure they bring down the prices. Then we could pass them to the end users ñuy ñëw showbiz. So that is the only impact laa xam ne I am not very happy with because of one night nga war a charge that amount of price for the average Gambians is very difficult. Semesters like us coming on holidays is not a problem. Then they budget our money to come and enjoy. But sooy def programme, da nga bugg a di masses Xam nga, the ordinary people on the streets pour ñu ñëw attend ko. The Wally show was not too bad, and hopefully dinañ try to maintain that cap level. But as I said, the prices are being driven by the amount of money these artists are charging and the expenses.
So jamono ji yow soo waroon na ñëwaat da ngay wàññi price daal?
I will definitely negotiate more and more, and then with my brother now, Mohammed, on it, I will have constantly review with him, and then the amount of money the artists are charging on our end, and then we'll make sure we can do as much as to minimize that, because the lesser the money, the better for the average Gambians. But in terms of coming out in their numbers, it's still there. The support is very well.
Lan moo la motiver ba nga dugga si yëf yi musique bi?
Even myself, I think it's my love for music, and I accidentally get into showbiz. But it was a passion. Ñu ma xam ñëpp xam nañ ne apart from my IT career, I like music. I'm always playing music in my car, in my house. So it was in 2015, as nu ma leen ko waxee last year, when I took Pape Diouf England. After he played a very good show, people turned out in their numbers. It was very well organized. Man, okay, this is something very good. Crowd bi ñëw nañ, I was very happy. The show went successfully and people were very happy. Man, okay, I did it, so why not? You know, delloo exactly.
Nañ delloo bumba sa boy boy ba ahanka.
Loolu moo trigger ma isi Alkaline in 2016 for the first time in the Gambia mu play at the Independence Stadium. It was also a very good turnout. These are all areas yu nga xam ne I want to start giving back to the community. So stage a program, everyone ñoo si lay benefit. It's not only the artists, salon si, taxi, stadium. Danga gis ne the money circulates. So at the end of it, these are invisible benefits people don't realize by the amount of money we circulate during the course of that period. Like this weekend, ñu ngi am di Youssou Ndour, danga gis ne jànga yëpp ñu ngi jënd dress, seen mees yi, people are going to the salons, taxi, everyone is excited. Yeah, am nga, and all the hotels ñu ngi am guest. So danga gis ne it is a program buy regenerate income, money is exchanging. So man, when I did it with Pape Diouf, it was very successful. People were happy. Man, great, it could be something apart from my IT career, ma def ko, and because of my passion for music, that's how I end up doing the Pape Diouf, Alkaline in the Gambia 2016. Even I collaborated with the guys in Spain, Yobu Movado for the first time in Spain, and then last year, Wally. So why, because of the projects I'm involved and the intensity, so fooguma ne I will be able to concentrate more. But as I said, luckily my younger brother Mohammed is very passionate, so he could, moom he will continue while I'm behind the scenes. Man ma mun a concentrate on other projects.
So seen project si su may bàyyi xel rek, ñeneen dinañ ne xanaa ñi nga xam ne ñooy international artistes yi rek la ñuy indi, xanaa Gambian artistes yi bokkuñ, Gambian artistes yi bokk nañ ne bokkuñ?
This year, kii lañ isi woon di Brikama Boyo.
ST.
ST, last year tamit participate na. It is a question very complex ne lu tax we are not showcasing Gambians a lot. I think it is the consumer demands that drive. Everyone goes into business pour mun a am profit. So danga gis ne when you are investing sa xaalis bu bari, danga lay try to invest on an artist bu nga xam ne nit ñi dinañ ñëw nga mun a recover your money. I'm not saying ne Gambians yi suñ own artists yi duñ leen mun a showcase, but I hope moving forward nañ mun a am a bigger platform for that. People like ST ñëw nañ year in. Last year, I think amoon nañ Jalimadi, due to logistics issues mënutoon a play, but hopefully moving now Gambians yi am nga ñu ngi am more and more. ST is very good. We could showcase ST and he can sell out. So many artists are also coming behind. So maybe the maturity yet is not there pour ñu mun a showcase a big artist pour nit ñi turn out. Waaye suñ demee until at a time ñu ne nit ñi are willing to come out, because at the end of the day, the worst thing nga def mooy nga invest into an artist, nga dem stage, people did not turn out, you went into a loss. So it is a thing that both the promoters and the public ñoo war a show an interest Tey ne our Gambians are able to showcase in bigger stages, but times are changing. Times are changing, and I kept on saying it. Hopefully, at some point, we'll be able to do that and showcase, and I'll be willing to participate in an all Gambian artist event.
But do you think ne artistes yi Gambia yi tamit dinañ pare ku mel ni ST jamono ji without, comme nu mu ko waxee rek, support bi bariwul noonu, te toj na stadium bi, comme gars yi ni ñu ko waxee, ñu ne made na history.
It did, yeah.
Yes, so foog na ne moom dinañ nangu ku beneen comme promoter mu ñëw di organise programme, moom muy dem di perform, fooguloo dafa wax ne kon xaalis bi dañ koo séedoo?
It's all about agree discussions. Showbiz is very expensive. It is very expensive nga stage a show, especially su waree dem into a 2 days and 3 days event. Loo gis rek waxtaan la suñ toogee until at a time ñu ne Gambians yi ñoo lay demand, we want Awali, we want so and so. So once tamit dem nañ ba gars yi show that energy and energizing ne, oh, actually people like ST and others nañ leen mun a oo ñu negotiate. It's all about negotiation. So ñoom su ñoo def their own individual show, well, but the support network needs to be stronger for our Gambian artists yi. Hopefully, as time are changing, because of ñoom they only do their shows once in a while, amuñu platform fu ñoo jaayee seen music yi pour nit ñi jënd ko. It's not the support bi from to the Gambian public dafa war a encourage, but on the promoters level tamit, I'm sure at some point things will slowly change. It's a very difficult topic, but as I said, times are changing. You may never know, people like ST are progressing. And si Wally bi sax, when he participated in the show and dance, it was very good.
Kay, loolu am na solo bu baax a baax a baax. Gambian music tamit mu ngi dem. Loolu dina nekk loo xam ne dañu war a support gars yi, su ko defee rek suñu dëkk bi gën a dem. Waaye ba léegi rek eso, yéen ñi nga xam ne yéen ay promoters yi, juboo ngeen?
And misunderstanding du lay ñàkk, but I personally, I don't have any issues with anyone apart from last year. Of course, we had misunderstanding with what happened with the Wali show, and but end of the day, it was not resolved amicably. But after that, we've decided that we should not allow it to happen. It's very sensitive, but I personally, I have good respect for all of them, and ñëpp give nañ ma respect back, even in the United Kingdom, people like Njok, moom all these years he's been the main promoter. Ñun rakam lañ, we came onto the scene, waaye me and Njok has mutual respect very much so. Daf ma lay invite in any of his events as well as me. So sometimes unavoidable dina nañ am misunderstanding, sometimes caused by the artist, sometimes caused by people who are not related or actually doing the main show. Ñoo lay cause all this misunderstanding. Waaye one to one with the promoters, we all have very mutual respect. And I, for one, I don't think I have any problem with anyone. Even though maa ngi jël a kind of break, but you may never know. I may come back and stage a big show.
Waaw, fooguloo tamit sa jël break bi dina am lu moo yaaxa tuuti si sa carrière showbiz bi, because Olof Njaay dafa ne loo bàyyi rek daf la dee bàyyi. Fooguloo ne loolu dina jël dara si sa carrière bi?
And I think that is my main intention of doing it. Realistically, I am trying to move away from it. And lu ma la wax rek, luckily am na a brother who is very passionate. Moom dinaa ko support on the sidelines. But as I said, you may never say never. Sorry, you may never say never. I may come back to it. Why it's very unlikely because of I have a very intensive career in the UK, my IT career, and then as you said, maa ngi invest into a Black Hawk Security Company, naa ko oversee, and then there are other little projects as well that I am trying to focus on pour how best see them through. So da nga gis ne those combined factors du ma joxaat the energy and the time pour ma mun a dem showbiz. Man dama ko gisee as it was a sting, because showbiz soo ko startee, it's 6 months project la, and it is a very intense 6 months bu nga xam ne you have to work on it every day soo buggee the show very successful. Sant Yàlla, all the shows I stage in England, in the Gambia, Spain has been very successful. Amuñ any handicaps. Some we make big wins, some we break even and do so. But Show bi was very successful towards the public ak ñu ñëw attendance kontaan nañ. So it's very intense. So that intensity mooy tax I don't think I will have that energy and time to go back to it. But luckily my brother is in it, naa nekk behind the scene to support. But lu ma la wax, you may never say never, but the chances of me coming back.
Evening, wherever you're watching this Gambian Talents TV. This is how we always do it. It's a Semester Avenue wherein we welcome different semesters. Gambia is our Gambia and we have to celebrate our semesters. Today, my guest, your guest is no other person but SOT from the United Kingdom. Here it is. Here it goes all the time. We will bring you people that you will want to hear, people that will always give you the best out of the best. Like I said, I will not bring people like myself. I will always bring people with so much, so much, so much importance that you will always learn, you will get inspired all the time. Don't forget you watching Gambian Talents TV. Ba léegi rek noonu la ñuy def dem ak li nga xam ne nag mooy commercials ñëwaat.
Thank you for calling APS. You through to Aisatu. How may I help you?
My name is Aliu. I'm holiday maker in the Gambia and heard about your holiday car service and want to know how it works.
Our holiday cash allows you to withdraw money in Dalasi using your credit or debit card through our POS system with no additional charges. This can be done both online through the phone as we are speaking or when you visit our head office at 55 Kairaba Avenue.
I am presently in Wuli Sutukonding and wants to send $10,000 to myself, and I want to do it right away. My card number is...
Aliu, your reference number is APS 123456, but it's after 4 p.m. already and the banks will close soon. But you can receive your money today with our APS Home Cash Delivery Service.
Where can I receive it?
Our agent in Wuli Sutukondi will contact you to arrange delivery of your cash to your home.
Is this where Aliu Jallow lives?
Yes, that's myself.
My name is Alfuseni Jawla from APS Money Transfer Limited, and I come to deliver a transfer to Mr. Aliu Jallow. Aliu, can you please confirm your APS reference number for your transaction? Yes, this is fine, Aliu. And could I also have proof of ID, please? Please confirm the amount is correct, Aliu, and sign the receipt for me.
Thank you, APS. You are simply the best.
Boobaa eso ñu bëgg a waxtaanee li nga xam ne mooy Gambia jamono ji. Gis nañ ne li nga xam ne mooy industrie bi mu ngi grow, like especially showbiz bi mu ngi grow bu baax a baax, but gis nañ ne open mic bi jot na fii, artistes yi bari neen wane neen li nga xam ne mooy ñoom it seeni mun-mun, Gambien si tamit génn neen support. Noo gisee programmes like that?
Very good, very good. And then the open mic, mom, is a very good event. It is a platform bu nga xam ne the Gambian artists will go and showcase. And thank God ne all these years it's been happening and it's getting bigger and bigger. I think it is a yearly event. My take on that is guys suñ munee organize one in the summer or midway. Da nga gis ne yearly is 12 months. Waaye suñ defee December and def someone during the summer, July and August. So da nga gis ne the more platform Gambian artists to showcase their talent, the better, and the confidence and crowd bi dinañ receptive to their music. Or ñun Gambia over the years is over how many decades it's been dominated by foreign music, especially our neighbors in Senegal. But I hope moving forward that is the trend is changing with the young generation. Ñun suñ time when we are here, most of the music we listened to was Senegalese music. But now with the young generation coming up, they were born and bred, ñu gis ne they are Gambian music, xam nga ñu ngi listen to it. So the trend is changing with the open mic. Big congratulations to the organizers. Ñu ngi do a well deserved role in promoting Gambian music. I think the support network needs to increase. People like us have not done major projects in towards Gambian music, but hopefully in the future I'll be able to play my role. But as I said, suñ ko mënoo gars yi mënoo def twice a year, that will be also able to showcase talents yi. But Well done. I am very impressed.
Sooy dem si programme yi nga xam ne naka la yëfi aada la, yëfi li nga xam ne mooy aar la, especially showbiz bi, est ce noo dee génnee? Because gars yi ñu ne xanaa daf dee budget especially ku programme yooyu. Gars yi ñu ngi maa wax ne ñu ne SO sanse rek la mun, naka la?
No, I think it's part of my ñu ma xam. Ñu ma xam ñëpp, they know since when I was younger I like dressing up. Yàlla moo tax loolu as part of my personality. I don't actually budget, but because of I'm constantly buying stuff, I like to look good all the time. And I think loolu moo waral is part of my personality now.
Ahankay.
So it is an image that I always portray, but the work I do is a highly professional skill set. So da ngay gis ne it warrants you portraying a very good image. But man, traditionally, yes, I like wearing good clothes and good stuff. On the occasion, I always dress up.
Kay, waaw, loolu am na solo bu baax a baax. Dama koy wax rek, sooy génn si biir public bi, rawatina nag nga nekk ab ndaanaan, xale yi dañ lay xool, mu nekk koo xam ne tubaar fakkaala, macha Allah. So holiday bi da nga am jabar?
Yes, she is in the UK. Fatou Kine. Mom normally she come in the summer with my girls.
Fatou Touré naka?
I know Fatou Kine Lee.
Fatou Kiné Lii.
Yeah. She's Waaw, Fatou Kine Lee Moom mu ngi based in the UK.
Fatou Kiné, yow suma toomaa nga. Fatou moo tax mu nice, dama koy gis.
So normally daf lay ñëw in the summer with my girls, gars yi am fi longer holidays because of December holidays, because of the schools, ñoom duñ mun a am long holiday.
With my girls.
Maximum is 2 weeks. Waaye summer bi gars yi nañ am 5 weeks holidays.
So doom yu jigéen rek nga am?
Waaw, for now. So
Waaw, macha Allah. Ñaata doom?
Three.
Three girls.
Yes, very beautiful girls. Sant Yàlla yëpp.
Kay.
They are very nice.
Yow daal foog naa xaalis bu bari nga si bugg a dégg naa nu mu ko waxee, very beautiful girls. Xale yi nag, macha Allah, ñu ngi leen a nuyu bu baax a baax a baax. We are so proud of your dad, so keep going. So lu tax ñëwuloo holiday ak madame?
As I said, holiday bi is 2 weeks for them. Man maa ngi fi am 22 days. So normally with the logistics and the expense, it is better, more reasonable. Guy ñëw summer, spend time, meet the family and spend time in the beach and then get familiarized with our culture. Ñoom ñëpp ñu ngi juddoo UK. So sometimes I don't make it find it sensible ñëw am fi 11 days, 12 days. Delluwaat. Te in England is very strict. If you miss the school days, they find you. So loolu la, waaye hopefully next time I don't mind gars yi ñëw for 2 weeks or so, but I prefer most of them ñëw am fi 5, 6 weeks longer, parce que bëgg naa ñu xam the culture mean am fuñ jógee and then get the culture into their systems.
Loolu am na solo bu baax a baax, yéen a koy dégg. Nit da ngay plan sa family, waaye nu mu ko waxee rek, mun ngaa ñëw holiday indi sa family yëpp, waaye soo leen delloo ngeen am leneen li nga xam ne nag mun leen faa fekk loo xam ne soo leen ko amee nag dina métti lool. SOT moo ko wax, mu nekk suma gan, nekk seeni gan, nekk gan boo xam ne gan bu ama am solo la. Waaye SO, catuwuma la te Fatou Kiné baalal ma àxa. Tey foog rek ma wax tuuti si sa jëkkër. SO, rafet nga, njool nga, xees nga, macha Allah, bu ma lim.
Thank you.
Macha Allah, mun nga sanse. SO, mbaa óor na yow kenn nga ñëw xale yu jigéen, maa Fatou Kiné fiiru. Gis ngeen SO, xool leen sanse yi, yéen a ngi gis SO, gis ngeen daala ya, yéen a ngi gis wàcc bi, macha Allah. Kon nag loolu nice na lool, macha Allah.
Sant Yàlla. Sant Yàlla, I know, waaye sant Yàlla dama bàyyi xel rek. So Fatou Kiné moom fiir na fiirul, but she's a very good wife, so I'm constantly in touch with her. Loo wax la rek, du ma mun a avoid nit ñi nag ñu wax, waaye it's just part of the discipline.
So all the time Fatou Kiné de wane na nekk si phone bi?
No, dama ko lay get in touch with the girls and di ko call all the time, whatever I'm doing, ma check leen on a daily basis, and moom tamit she will call me. But yàgg nañ, so all these years.
Xam na la.
Waaw. So as I said, I have three beautiful daughters with her. So it's good. Hopefully ñëw nañ fi once nag together as family. It was very intense, but summertime man duma lay mun a ñëw because of my work. December laa dee gën a am holidays, and because of the programs and the projects, it was among every December. Ñun suñ job la dee gën a quiet In the IT, tubaab yëpp go on holidays in December, so si laa lay mun a am this long vacation. But through apart from that, I will not be able to have 3 weeks holidays during the year. So I gis ne is a conflict, so ñoom summer time, man December.
Dafa tuuti.
Waaye hopefully moving forward in the future, hopefully naa ànd ak ñoom in the December period, waaye maximum 2 weeks dafay gars yi daal, man maybe ñu bàyyi ma fi.
All right, so naka la dee demee li nga xam ne mooy sa liggéey bi, live in England, nga nekk foofu noonu ak sa family, naka foofu?
Is all these years now we've settled down, and my career is a professional career. It's easy. It's 9 to 5 job. So I work Monday to Friday, and then Saturday and Sunday I am free. I spend time with the family. I'm lucky over the last 10 years, I've always been working office job 9 to 5 as a consultant. But I don't do permanent employees like man companies that may hire as a consultant. So when you work on a specific project, so people who are following me sometimes lañ dee gis I travel, I dem Russia, sometimes I go to Australia, sometimes I travel over Europe, in the US. These are all part of my job and projects yu ma lay def. So wherever the project takes me, and most of these companies are global companies, then they have offices around the world. So then ma lay send into those offices to go and implement some of these projects, which I am very blessed that I am doing. So because of that, now people see me all the time traveling as well as part of my job. I really like it, and then I am also enhancing my skill set. So hopefully in the future, when that technology evolve in the Gambia here, I will come back and participate, not settle down, but I will see ways and how best I could help in developing voice technology in the Gambia.
SOT, ñu ñëw si segment bi nga xam ne daf may neex lool, mu nekk segment bi nga xam ne dangay tagga sa ay maam. Last year defoon neen ko ak yow, this year dañ ko bëgg a defaat. Su ma ne damay tagga suma ay maam, damay taggee suma bopp ne Samba Birane du man ak jàng leen. Birane na ma xaw ma naka la ko sama maam di ko ooyee, waaye bàyyi ma em foofu. Yow nooy taggee sa boppa?
Yow nag jox nga ma problème, jox nga ma problème.
Tagal ma sa ay maam, tagal ma sa ay maam.
Non, mu ne
Semestre yi sometimes dañuy mën a tagga, dañuy fàtte.
non, da nga waroon na isi invite keneen mu taga sama maam.
Di way taraaya rek, taraaya rek, ma dégg naka leen la dee taggee, naka leen dee taggee Touré Kunda yi.
No, I have no idea. Moom boobu moom Mandi Mori, waaw.
Touré Manding Mori, man sax mun naa.
Touré Mandi Mori de, waaye xam
Kay jekkale waay, ko jekkale. Xam naa ne Madame Fatou Kiné su kontaanee si yow rek dalay tagga.
no. Next time naa la isil, next time naa la isil kenn kooku mu tagga ma.
Waaw, loolu dinañu neex loola, waaye taraaya rek.
Ah, no, seriously, xam nga rek man moom mënumaa wéy, moom mooy suma problème.
Waaw, de nekkul woy sax, waaye tagal ma sa ay maam. Da nga dégg nga ne Samba Birane, du man ak jàng leen.
Ah, man
Su nekkee Njaay la nga ne Alburi Njaay.
Alfred Ndiaye, ñun Touré Mandi Mori lañ.
Waaw, Touré Mandi Mori.
Mandi Mori.
Kay loolu am na solo. SOT, ñan ñooy sa ay waajur yow si Farafenni? Ñan ñooy sa ay waajur?
Ah, man, my dad is Alhaji Samba Touré, xam nga Farafenni. Suma turandoor is the late Sadio Diba. Xam naa ñu jógee foofu yëpp, they know him. Suma xariti papa la woon, very good, and then xam nga mu end up tuddee ma doomam. But unfortunately he passed away years ago. But suma dad was a businessman, ñëpp xam nañ ko in Farafenni, Alhaji Samba Touré. My elder brother is here, Pap, and suma other brother bi, he's in Spain, and ñëpp xam nañ Mohamed Ndiri Wali. So most of my family is based here now, and apart from my brother in Spain. But dad bi moom, he's based still now in the family compound at Farafenni. So moom bëggut a ñëw fii, daf lay ñëw fii rek delluwaat.
Mu ngi dañoo fi real waa Farafenni la.
Waaw, exactly. Moom mun nañu bàyyi ko into the family compound at Farafenni. But yeah, sant Yàlla, he did very well, and then ñun ñëpp he makes sure we all have education, put us to the right track. All what I have today is because of my dad. And I was just very glad that he sent me to Armitage High School, which I was very reluctant at that time going, but going to the West and my studies helped me a lot. Armitage discipline bi helped na ma a lot to get to where I am, and I am still carrying those things with my life, and always hard works and discipline pays.
Over the years, it's not been easy, but with the determination, you can achieve anything you want. That will be my message going back to sa intern si. And then I am very glad also work bu ngeen a def is priceless. Is priceless. Giving back to the community is very important, especially our youth tamit coming up. Well done to you guys.
Loolu am na solo bu baax a baax. Dama koy wax kii su fi toogee foog ma wax ko. Toog na ab diir boo xam ne dafa def ab enveloppe am, waxut ko kenn nag, yónnee brodaam ne ko lii maa ko jox Gambian Talents. Te it nekk na loo xam ne lu rëy la, te it daf koy wax rek behind the scenes. Gambia nañ ñëpp jóg di support ñi nga xam ne ñu ngay def. Nit suy def nga koy support, da ngay gis dafay gën a sawar, dafay gën a mun a def leneen ak leneen. Dama koy wax rek, nit su amee ab tuut mu mun la see boole, bés bu mu amee lu bari mun laa may. Kon nag loolu am na solo bu baax a baax. Eso ñu ñëw si li nga xam ne mooy sa papa. Nga wax ko jamono ji, macha Allah, yaa ngi am sa kër bu baax. Dégg nañ ne samp nga kër bu baax a baax, family kër bi tamit macha Allah, yaa ngi fa toppatoo ba mu baax. Ba den tey nga gis sa papa mu ne la déedéet, man still Farafenni laa bëgg a nekk, despite kër ba yëpp yaa ngi ko am, bëgg ko faa teg. Naka la loolu, lan la loolu di def si yow?
Xam nga rek moom mu ne ci concept is su fa jógee rek di family history dafa tas. Xam nga daati rek ñoom they want to maintain that traditional, xam nga, compound. So try nañ several times, waaye still now daf lay ñëw di dem. Ahmed mu ngi këram fii, man tamit suma kër baa ngi Bursu bi. So daal bi convince nañ ko ba sona. Luckily dem na Maka twice, waaye mu ne moom he will prefer to stay at the family house as family head pour su fa jógee, xam nga, danga gis ne everyone will disperse. So moo tax every time su ma ñëwee, I will go and see them, ma spend for time. And then but my sisters and other family members, ñoom they keep on coming and going. Waaye still now, luckily the family house is still maintained in Farafenni, te daal bi mu ne at all cost moom foofu la bëgg a stay.
Soo demee Farafenni, mbaa doo dee xajaan waa Farafenni yi di leen làkk ay angale? Xam nga yéen semestre yi rek, su la nee S naka la SOT Sadio leen la dee ooyee na SOT.
Sadio.
Sadio, Sadio, nga ne no, I'm Sadio, xajaan ko, slang ko.
No, actually, su ma demee Farafenni, I'm always in house. Danaa génn nuyu suma am di jàmm yi, xam nga, ñoom ñëpp dañ xam ne I'm around. But it is a blessing ne xam nga tukki naa, ñëw naa, dad bi always, xam nga, is very happy and sant Yàlla ne he thinks ne he accomplished his mission. He helped me get to where I am, and then gis na ne I am really doing well in life. So loolu tamit sant Yàlla nga ñëw ba sa dad fekkee sa njëriñ, it makes him very proud. It's not only me and but with my other brothers. Sant Yàlla, we are all doing well. So thanks to the dad, we appreciate xam nga all the efforts he did, xam nga, because of him that we are where we are today.
Macha Allah, loolu nekk na lu ama am solo te it neex na. Papa bu nekk lii lay soxla, doom ju mel ni kii di la jàppale bu baax a baax a baax. Eso, soo demee Farafenni, yan memories la la di indil soo demee holiday, nga ñëw holiday dem fa?
My childhood daf ma lay remind when I'm now in the West. Yes, su ma fa demee, I reflect on life and people change and people move on. So check my background, attending Farafenni Primary School, going to Georgetown, and then going to the United Kingdom, them for college, them university, and places where I work now in high places in the United Kingdom. Sometimes if I reflect that, it daf ma lay wan ne in life everything is possible, regardless of who you are or where you're from. It's just a matter of how much you want it. So su ma delloo Farafenni, daf ma lay bring those memories of my roots. And then once you maintain who you are and your roots, it helps you also to get to wherever you want to. If you don't know where you're coming from, you don't know where you're going. So yeah, so sometimes it's good. Ma dem am that reflection of my background and then my early childhood. Most of my childhood classmates also are in the West, but it's good. Dama lay dem ma reflect that Xam nga, it makes me to appreciate life more.
Loolu nekk loo xam ne lu ama am solo la. Saa su ne rek dafay am solo ku ñu def ay waxtaan waxtaan yoo xam ne danga siy jàngee ma say jàngee. Eso sa doom yi dégg neen olof?
Not that much as I want. Dañ dee dégg olof, waaye because of English dañ dee respond in English. Moo tax ma leen dee bugg a isi in the summer ñu spend fi that five. Anytime suñ fi ñëwee dellu rek briefly dañ dee start di làkk olof ndànka ndànk, waaye suñ fa yàggee rek ñu go back to English. But dégg nañ most of the words suñ leen a wax ne isil ma lii, defal lii. So but respond bi mooy di problème, te ñoom neen dañ dee làkk in English. So but as time goes on, it is my intention pour gars yi mun a làkk English, sorry, mun a làkk olof bu baax a baax. So moo tax naa leen force all the time ñu ñëw spend fi long time interact, because it will help nañ xam their culture, their background, and that helps very well in the West.
Ture olof nga ndax ture soose nana?
No, Ture Olof originally, Fana Fana.
Faana faana.
Yes, no, I'm over the years fii man, apart from my childhood Farafenni, still I didn't settle that much since I left primary school.
Laaka ñu faana faana ma dégga.
So dangaa gis ne moo tax ñu bari dañ ma lay wax ne sax sa olof bi setut, dégguloo soose bu baax, dégguloo olof, and then and now with the English. So dangaa gis ne suma làkka bi moo tax ñu bari dañ dee foog ne soose laa sax su ma ne Sadio Touré, waaye su ma làkkee olof sax ñu bari dañoo wax ne yow dégguloo olof bu baax. So it is a mix because of Farafenni laa juddoo. Xam nga, after primary school ma dem spend 5 years in Georgetown, dëkki soose la. I have friends, so ma picked up the Mandinka language. So loolu moo mix my tone. So dangaa gis ne I wish, waaye Farafenni moom still now they will speak Fana Fana and mix.
Kay, waaw, loolu nekk loo xam ne am na solo bu baax a baax. Noonu rek la muy demee saa su ne fii si Gambian Talents TV. Eso, jamono ji yaa ngi holiday, si sa holiday bi ban moo si gën a daaxa, ban time nga gën a feel ne yow enjoy nga sa holiday bi?
All the time, man. The way I do my things is, if you are on holidays, you are on holidays. Just make the best use of it. Dama lay génn out with my friends, them out at night, enjoy to feel ne I am on holidays. For now, small holidays, yep, they are always very good. Dama fi dee spend nearly 3 weeks every year. So during that 3 weeks, even though daf lay nekk sometimes a working holiday, there are some of the stuff that maa ngi ko def while I'm here. But xam nga, dama dee make sure I have much excitement. Dama dee dem attend shows yi, dama dee dem club sometimes to attend some of these program, because the West time bi is very cool and set at su ma delloo I'm going back to work straight. So yes, dama dee am lot of fun. I'm so people who are around Senegambia dañ ma dee see gis most of the time to go and enjoy myself, relax. It's all part of it. Ñu ne work no play will not give you anything. So man dama feel I have a break, so dama ñëw enjoy as much as possible alongside meeting family and friends ak suma goro yi. So for now, this year has been very good as well, but in the past holidays always dama ko lay enjoy. I make sure I enjoy the most.
All work no play make SOT a dull boy, te moom bëggut a nekk nag a dull boy. Mu nekk loo xam ne lu ama am solo la. Eso, ñu ñëw si li nga xam ne nag mooy jamono ji yow yaa ngi nekk di yëngu si li nga xam ne mooy wàllum IT. Duma toog fii te duma waxtaan ak yow si IT, because jamono ji ñu baree bari soo ne IT rek ñu ne yaa ngi bëgg a yàq sa boppa. Ma bëgg rek nga wax ñu the importance of IT.
The importance of IT, in fact, duma ko mën a wax how important it is.
Cannot be overemphasized.
Yeah, you cannot overemphasize it because of especially my see women and girls is I will encourage them to take IT on board. In this day and age, everything is IT related, and information technology is a field bu nga xam ne is so wide. Soo ne an IT rek dañ la bugg a group into what there are so many segments. Lu ma encourage our youths now, ñu train leen into IT, because of now 2019 moving forward, everything is IT driven.
And IT is a business driver. So dangaa gis ne all these companies now, they cannot operate without IT being the driving force. But it depends on what specialist you want. Like yéen a ngi train fii journalism, how to edit, how to loolu yëpp soo ko cegee is IT oriented. Ñii ngi nekk web designers, ñii ngi nekk programmers, xam nga, ñii ngi nekk secretary in, but they are all IT related. And then the women sax ñu nekk in IT is the numbers are so low. In the West, anyone who did IT as a woman, yow sa career is it goes very fast because of women si ñu bari duñ dee jël IT. Man, I was blessed that I took IT at an early age, and then I'm seeing all of the benefits and the rewards. Fu ma la wax rek, I cannot overemphasize the importance of IT, but there are so many segments. So buggee nekk a programmer or a website developer or a network engineer like myself, and voice over IP, which is not yet in the Gambia for training, but there are so many segments, and IT is very important. It is one of the main business drivers to
What do you think moo nekk the problem of the Gambia IT?
I think it's the support network and the infrastructure. Da ngaa gis ne in the West, what they do now, they've incorporated IT into the curriculum. Like there are special sessions and classes nga xam ne the whole room, we have a whole suite of IT equipment. So students yi dañoo dem foofu start to learn how to type emails, how to do programming or whatever. Even up to a CCNA level now, which was a highly certified certification in networking, now starting to incorporate into the school curriculum. In the Gambia, Pana, if the government can help in trying to incorporate IT into the curriculum, providing equipments and computers for people start at early stage of typing. Because as I said, the speed that it is going in 2019 will not be slowed down. Everything is technology now. When I started my career as a VoIP engineer, over the last 10 years, it has evolved. I'm always trying to catch up. So mobile technology, you know, if you WhatsApp has come through, Facebook, these are all driven by technology. So man, su ma gisee any guy, a boy, a woman, or any youth, I would encourage them to make sure that they have a skill set in IT. Even basic level, na la help as an individual. In the West now, everyone does IT as part of their curriculum, but I am an example of how what you can be if you an IT expert.
SOT, am na ku ma wax mu ne jamono ji sa danka bari na lool Gambia, dafa mel ni Adama Barrow yow la bëgg a def ministre bi, minister of information, parce que desi mu ngi sayal gaay.
No, actually, with all my movements, politics is not something that I am that interested in. But behind the scene is it's all about national development. That rumor is not true. I have any intention now to come back and settle in the Gambia. But if I can participate anyhow in the development in the IT infrastructure, I will be very, very glad to participate. But for now, I will strongly deny that.
Duma ko wax gaay léegi right now, gaay nekkuñ di la seetaan, man ak yow rek la.
Yes, I will.
Wax ma rek, Barrow daf la oo?
No, not actually. Actually, I don't think.
Da ngeen gisante?
No, I don't think. In fact, Barrow knows me. Maybe he does, but no,
Ah, gaay wax neen ma ko de, ñu ne mu ngi laa xool de.
not actually. Not actually. I will lie.
Yes.
Yeah. So not actually. I'm any interest for now to come back to settle down in the Gambia. Not yet, but hopefully in the future it will be. But still now, I think I'm doing much more in the West. But behind the scenes, I will try to see how best I can help.
Waaw, loolu nekk lu ama am solo. SOT, tubaar fakàlla, macha Allah, ñu ne dëgg neexul waaye dëggantaan a neex. Nekk nga koo xam ne tubaar fakàlla, when it comes to IT, proud Gambian si war nañ laa tudda si biir ñi nga xam ne ñooy nekk di def IT, maanaam suñu IT experts si. Amuloo any rapport ak Ministry of Information?
No, not yet. Currently, maa ngi discuss with other IT companies that are already established in the Gambia, and then maa ngi am a dialogue. So hopefully in the future, I will see how best I can partner with them or work with them. Ñoom tamit they are playing a significant role in enhancing information technology in the Gambia. So maybe for a start, that will be areas that I will venture to work with current established IT companies in the Gambia and see how best I can come in and participate and help them develop. So that's where the level is. But on a governmental level, I have not initiated that section. Maybe in the future, but for now, Not I've not been approached yet, but also I have not made any effort yet to do that myself.
Why?
Maybe it's just about timing. Maybe it's just about timing. But for now, I'm just doing it with individual companies that are currently operating individually as a IT base. And then moving forward, you may never know, I may open my own IT company here.
Si loolu laa doon ñëw si SOT. Fi nga wax mooy SN delloo fa sa loxo kii laa koy laajte fi mu wax mooy xasan dafa delloo loxo. Waaw, SOT, yaa ngi def lu nice, nekk koo xam ne yow it expert nga si IT, because a lot of people, am na ay tubaab yoo xam ne bu ma wanee ne yow, ñeneen ñu ma wax, "Oh, that's the guy." So at the end of the day, mu ngi mel ni ñu bari recognize nañ li ngay def, mun nga ko xam nga ko te it yaa ngi ko def ni nga ko war a defee. Fooguloo ne yow soo waree ñëw Gambia di link ak ñi nga xam ne ñooy IT companies yi, maanaam seen CEO yi or seen boss yi, duñ am like that grudge ak yooyu comme entertainment bi noo dawee woon mbaa doo daw tam si IT bi?
No, not really. IT mom is something I am very passionate about. Currently, sir, when I work under my IT company in the UK, I have a consultancy firm called Trendmark IT Solutions. So small projects here are being operated under Trendmark IT Solutions, which is my own company. In the UK, we have companies whereby it's what we call one-man consultancy company. It's not that dama open an office, employ staffs, which I can do at some point, but because of my skill set is in my head, so and that's what they need. Why on an operational level, I am operating under an IT company consultant space. So most of my projects are contracted to my IT company in the UK. But I have, coming back here, as you said, trying to work with established companies is what we call conflict of interest. But then it is my expertise and my areas is not yet saturated and they are not currently doing it. So if they have projects whereby they can utilize my skill set, I will not mind working in partnership. But as I said, it's not my immediate intention to come back and settle down. But if that is a way of that I can start introducing myself into the Gambia, let it be. But I'm still doing much in the West, so if I can help, in that way without any conflict of interest, I don't think it should be. So if they have projects that they need my skill set instead of hiring a foreigner or someone, I'll be glad to come and help.
Do you think ne Gambians dañ dee support seen own, because yow yaa ngi woon si Gambian showbiz bi, foog nga ne Gambians dañ dee support seen own, ne yow soo ubbi sa own company dinañ support?
It's different. It's different. Competition is healthy. I always welcome competition because at the end of the day, definitely force people deliver more effective services. So it's all about the mindset. It's all about the mindset. Man, small be my own company, someone will be. It depends on what services are we delivering. So some of these IT companies, they are delivering different services that my expertise. So man, hopefully in the future, soon opening my own company or whatever, my market is going to be different from their market. But even though Sunyo provide a similar market, competition is healthy as long as it does not escalate. And it's all about the mindset. I, as an individual, what I'm doing in the UK, so many companies are doing it. But when we tender, everyone go and pitch your service, and whoever is awarded the contract means that you are lucky or you have the experience. So hopefully, Gambians yi, the mindset is changing. It's been happening in the past ne grudge amoon na, soo defee lii kii def lii, ñu term as an enemy. Why in the West is what we call healthy competition. It's just depending how people perceive that, and the mindset should change ne it is all for the betterment of the consumer, because of suñu amee competition, da ngay ne everyone is trying to up their game to deliver a more effective service. Monopoly is not good because of dangay gis ne daf la make nga relax, but then in my case, I think my mindset will not allow me to have issues with individuals or companies. But I'm lucky that the area of my expertise is not saturated yet, but you may never know in the future.
Dama koy wax saa su ne rek, dañuy bàyyi pirate parce que pirate baaxut. Ku nekk na dox doxam, SOT doxal sa dox ba kenn laal la. Ma box leen. Bu boobaa loolu nekk loo xam ne saa su ne noonu rek la muy demee. Su ko defee rek ma bëgg a xam lan nga foog ne moo nekk di solution to IT problème si Gambia bi, lan nga foog ne solution bi?
In my area of expertise in terms of VoIP, I think the technology needs to be more. Okay, for instance, here the internet bandwidth has to be grow, ñu increase ko. Once you have a stable internet connectivity and then and cheaper, da nga gis ne most of this enhancement will come in. So pour ñu develop that space is ñu increase bandwidth. Bandwidth mooy xam nga communication nu moo moving from A to B, increase the pipes, and then but especially internet. But once you broadband with higher megabits, and then the internet is stable, all of the new infrastructure is IP based now. Da nga gis ne da ngay def telephone conference in the West, you can do video conferencing because of dañ am a stable internet connectivity. So man, I would just advise or suggest that if the government can focus more on supporting companies that are providing internet and internet accessible to the general public. So da nga gis ne companies coming to invest here nañ mun a isi solutions and technology that will make sure can be dina function effectively because of am nañ enough internet connectivity. Because of in the West, I work from home most of the time. I don't need to be in the office if I choose to, but loolu because of ñu ngi am a very good internet connectivity. If I make people to mobile, I could be here in the Gambia and doing my work in the UK. So these are some of the limitations that is increasing gradually, but dafa need a lot of investment and with government support. But basic IT level also, kid, young generation bi ñu ngi ko pick, but it's just the higher advanced level that we need to focus on, providing schools that are training more IT based courses as well.
Noonu rek la muy demee. Ku la defal lu baax soo ko waxut suy lim ay noonam boole la si. Du ma mun a toog fii tey it waxuma si ñi nga xam ne nag ñooy Unique Solutions, ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ñu providal internet. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan, saa soo leen gisee suñu ay vidéo, Unique Solution ñoom ñoo fa jaar. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Yéen ñi nga xam ne nag yéenay ñëw Gambia, jokkoo leen ak Unique Solutions, su ko defee rek ñu mun leen a jàppale. Dama koy wax saa su ne, am Gambia internet bi sometimes it's really poor, but then di nga gis ne place bu mel ne Unique Solution di la jàppale. Moo tax it ngeen ay seetaan vidéo bi, gisu leen si benn break. Lu rek la mooy nekkee. Xam ngeen ne su ma toogee naanaan bi damay kontaan, damay sawar lool. Di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne nag yéen a ñuy seetaan. SOT, foog nga ne Gambia mu ngi develop?
Yes, I would say mu ngi develop at a slow pace though, but we are getting more educated people now. People like myself who have traveled to the West, dem jànga. Not all of us have come back, but since the last change of government, more expertise are coming back home to participate into the national development. Maybe the government should make it more easier to allow expats and then those who are in the West, when they come, They can transition easily and make it easier for them to invest or open whatever type of business they want to. So da ngay gis ne with that and the expertise and the knowledge, dina gën a develop, fasten the space pour ñu develop. Development is taking its course, but it's at a slow pace. And then ñu in the West, some of them, they want to come back home, but then they am the concept ne when we come back home, people here dañoo wax ne, "Oh, ñëw ngeen jël suñ job." So that has not been streamlined. So mu ngi withhold some of them ne, "I'm better staying here doing my job. Su ma ñëwee, the government hire me." There is so many brouhaha ama xeexante ak yooyu. So foog naa loolu tamit mu ngi hinder some of the experts in the West who are Gambians to come back home. But I would say that would have been very good for Gambians ñu demoon West bi yëpp. Some of them who want to come back home, some of them dañoo bëgg a ñëw ubbi their own business, some of them, they want to participate in the government, waaye the infrastructures and the systems are not in place to streamline that. Da ngaa gis ne ñu bëri dañ fi lay ñëw, after 6 months, one year, they get frustrated, ñu delluwaat. So man, my advice would be suñ buggee xam nga development takes faster. Infrastructural development like buildings is growing at a fast rate. Most of the semesters and people in the West are buying lands, ñu ngi build, but that is not only what we call development. We have to have institutions, we have to have parastatals, expertise who are in the West ñëw come participate in the government. For now, those are the areas yu nga xam ne still now there is room for improvement. So gisee still now there is am not enough experts coming. Lu ma la wax rek, they feel ne when they come, people here also, they are not very receptive. Dañoo wax ne, "Ah, saa yaa ngi ñëw, dafa jël suma job." They make it very difficult for you. Bala ngaa settle down, nga ne, "Before going all this through, let me just pack my stuff and go back home." So I think the government should sensitize ne xam nga it is, we are all Gambians. Suñ demee into the West, have our education, it makes us proud to come back and make sure you utilize that education here more effectively than in the West. But people here also should understand ne ñëwuñ di jël their job. It is about ne dem nañ jàng, they just want to participate in national development. So for now, these are gray areas that still need to am nga ñu streamline to make sure if people are feeling more comfortable to come back home, that is what development will be very fast.
Loolu am na solo bu baax a baax, waaye SOT, ki nga xam ne mooy suñu président, di sa président, di président Adama Barrow, moom nag mu ne ñi nga xam ne ñoo nekk si diaspora bi jamono ji supportuñ ko parce que moom dafa believe ne daf leen da ngeen bëggoon mu jox leen liggéey, joxut leen liggéey moo taxit.
I am not into politics that much, but it would have been help. It would have helped tremendously. We all know during the previous regime, so many people who left this country to go and pursue their further education. Some of them am nañ masters, some of them am nañ degrees, some of them am PhD. They couldn't come back at that time, almost over 20 years. So when there was a change of government, there was a hope ne most of them want to come back and participate into the Barrow's government or whoever was taken in charge. Having said that, overview, it didn't go as much as diaspora, the amount of candidates was expected, but it can always be improved. Barrow has been here for nearly 2 years. Hopefully, with all the criticisms and everything on board, I think hopefully they will learn the experience gained. But I think there are so many people in the diaspora who want to come and participate, and the government should do all maximum effort to make sure they create a room for that transition to be seamless. Even though you rightly said ne diaspora, we are not very happy with Barrow because of employment opportunities you people in the diaspora thought did not happen. But it's just been 2 years, and then if people in the government are hearing me, I think that's why people are very upset. Ne they want to come and participate in national development, and then the room or the environment has not been created to make that transition seamlessly. I, for myself, I have no intention for that for now, but there are so many people who are just sitting down with their bags packed and they want to come and participate and they get frustrated.
Not leading anywhere. So it's just a matter of creating the environment and sensitizing people on the ground here. People are not coming to take their job. There was a reason everyone go to the West to get education, to come back and participate, bringing that education and knowledge back to your country. There is nothing good better than that.
Eso ngay tukki di dem ay Asia, di dem dëkk yu nekk Europe bi ak lot of places just because of the IT. Tey soo toogoon nguuri Gambia nar la indi si biir Gambia ne leen naa fay benn 25,000 or benn, let's say even 100, ñu la bàyyi sa liggéey bi nga ñëw Gambia jamono ji nga liggéey, will you do it?
I'll cross that bridge when I get there, but for now, I did not have any intention. As I said, maybe I will try to put systems in place when the time arises. But it is a difficult call that if my government or the Gambia government want to call me to come and participate, I will not say I will say no, but when we get there, I will cross that bridge. But as we speak, there is no plans for me to do that now. But you may never say never.
You may never say never, moom moo ko wax, du man maa ko wax, dama koy wax. Man su ma toogee ku baax dama bugga di ko wax, su ko defee yéen ñi nga xam ne nag yéen ay seetaan, yéen it ngeen jàngee si, su ko defee rek ñuy def lu baax, di nga gis ne lu baax dina continuer. Ki ma toogal ni last year dafa ekkati $15,000 def ko si enveloppe, yónni ki nga xam ne nag mooy rakkaam o magam ma broda.
Pap, my brother.
Waaw, mu yónni kooku noonu ne ko ne ñëwal indi lii maa ko may Gambian Talents. Mu nekk loo xam ne dama si kontaan lool. Moo tax it bu ma yëgee ne ñëw na si biir dëkk bi, dama sawar ku ooyaat ko ku mu ñëw. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a ñooy seetaan, mu ngi am nag li nga xam ne nag mooy compagnie boobu, man maa ko defalal marketing. Mu ngi am compagnie fii si biir Gambie bi, 3 months old company la am. Yéen ñi nga xam ne yéen a am seen kër nekk biir bitim réew, bugg a bàyyi kër bi si maas yu mel ni man, ñuy dem liggéeyi suba balaa ñuy ñëw guddi, kenn du nekk si sa kër mu ne laa daajal sa néeg. Xam ngeen security wise biir Gambie nu mu mel, ku la ko waxut dégg nga ko, ku la ko waxut tamit gis nga ko si internet bi, mbete it ñit yi wax neen ko te it di nga ko dégga. Ak li nga xam ne nag mooy compagnie bi nga xam ne nag moom la moom, naka la tudda?
Black Hawk Security Solutions.
Black Hawk, yaa ngi yéen a ko dégg, mu nekk loo xam ne lu ama am solo la, di leen provide security boo xam ne amul fen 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 si biir Gambia. Lépp loo leen soxla rek si wàllum kaaraange dinañ leen ko jox. Soo leen buggee ku faa nekk suba, ngoon, guddi, bëccëg, soo leen buggee sax koo xam ne dafa toog neex deret, nekk ñoo xam ne ay professionnel leen, dégg angala, dégg olof, dégg li nga xam ne nag mooy soose, joolaa yëpp dinañ ko dégg, làkkal leen ko, mu nekk loo xam ne lu ama am solo la. Ñu bëgg a jokkoo ak yéen, naka la ñoo jokkoo yéen?
Mun nañoo contact suma managing director bi, Sunkar Mané, naa la bàyyee the telephone numbers.
Nombaam.
As nu mu ko waxee rek, Black Hawk Security Solution is a new security company in the market. We've been operating since October. We've currently have almost nearly 40 guards. And then, as I said, it is providing employment opportunities to the Gambian youth, especially xam nga ñu nga xam ne wàcc nañ and they are not doing anything. Every day we are receiving high volume of applicants. Ñu ngi leen put aside, and as we secure contracts, nañ make sure employment is offered to all of those youths. It's 100% Gambian owned. As I said, anyone using our services is you are indirectly also employing someone. So if we provide residential, private and commercial properties, and then corporate. We're having so much discussion with most of these banks to make sure when their contracts come, we can also tender for our services. I'm the CEO based in the UK. I will try to make sure we provide unparalleled service with a high standard to make sure anyone's property or residential house is secured. But as I said, su ngeen provide, su ngeen hire our services, you are also helping someone get an employment. So I will leave all the details with F, and then hopefully you guys can contact us, or you can contact me via Facebook or WhatsApp, or if you have my number, you can contact me and I will put you through with my managing director.
Gambia suñu Gambia, ñun ñoo ko war a defar, keneen du ñu ko mën a defaral, keneen du jógee fële ne daf ñu koo defaral. Ñun ñoo dëkk si dëkk bi, yaroo si dëkk bi, màggee si dëkk bi, dëkk Farafenni, dëkk fi nga xam ne nag mooy Serekunda, yëpp si Gambia la, ñun ñoo ko war a defar. Dégg ngeen nu mu ko waxee, employment rate bi si Gambia, ku nekk xam na ne xale yu bëree bëri ñu ngi tambambaalu, maanaam ñu ngi toog benn place, defuñu dara, di mere ku leen defu dara, di am ay stress. Moom nag mu ne buggatul benn xale mu am stress, moo tax it nag mu ubbi li nga xam ne nag mooy compagnie boo xam ne dafa nekk nag ku gaat li nga xam ne nag mooy ay ndaw ñu nekk si business bi. Yéen ñi nga xam ne yéen a am seen kër yi nekk bitim réew, bu leen toog seen kër yi ñu ne la dañ leen sàccal lii oo dañ leen sàccal lële. Soo nekkee di deal ak ki nga xam ne dafa amee compagnie, moo gën ak ki nga nekk moo xam ne moom individual la, because nit mun na moo ñëw rek ne la man gaat laa, xamuloo kooku fu mu jógee, xamuloo moom mooy kan, xëj na ab saasaay bu mel ni man maa ko yónni, bu boobaa mu yàqal la. Waaye soo jokkoo ki nga xam ne mooy SOT, mbéte it ngeen jokkoo ñi nga xam ne nag ñooy Gambian Talents TV, soo ñu jokkooyee saay boole ñu jokkooyee si biir interview bi, maa ngi bindal number yi foofu noonu. Su ko defee rek, saay boo leen koolee suñu manager bi, dina leen call, jox leen li nga xam ne nag mooy any guard boo soxla rek at any time. Yéen ñi nga xam ne yéen a amee seen private business, seen li nga xam ne nag mooy seen këri boppa yi, dinañ leen jàppale bu baax a baax. Suñu Gambia ñun ñoo war a supportante. And how is the people like? Are they supportive?
Yes, so far so good. As lu ma la wax rek, my holiday, some of it was a working holiday. I have very fruitful meetings with some of the companies that hopefully in the future they will start to hire our services. Am nañ few contracts already. Some of the branches in for GT Bank, we are covering the Bambo branch ak the Kasem, sorry, Salam Cement Factory ñoo ko nekk di comme West African Tours we are providing, and so many individuals we are also guiding their compounds as well, residents. So yes, so far they have been very receptive. It is a new company, it's a long-term project, so it will take time. But yeah, with the pace we are going, I'm very impressed and people are very supportive. And the meetings we held with some of the companies are very promising.
Waaw, noonu rek la muy demee. So do you have any regrets joining the showbiz?
No, it taught me a lot, and it was very exciting. I am very excited after the showbiz people who were there, they were very happy. I would not say it was a smooth ride. It was very rough, sometimes very intense, and sometimes very nerve-wracking. As I said, it is a very risky business. Showbiz, one thing can go wrong, the whole project is killed off. But sant Yàlla, during my experience doing shows, any major problem in it. Sometimes I win, sometimes I lose, but I am, yes, I'm very happy ne def naa ko without any major hindrance, and the experience it taught me as well, dealing with the public and organizing is not easy, and I can see it's very intense. So I may any regret, and because of that, my younger brother also picked it up. I am glad that I have motivated someone to pick the baton from me and continue it. So no regrets.
Ñu ne mag su setee loxo dafay mën a def ak ñi nga xam ne nag ñooy ay rakkaam, waaye xam nga ñeneen dañ dee wax ne Olof Njaay mi ne xale su loxoom setee dina mën a bokk ak mag ña loxo, dina mën a bokk ak mag ña ndab, waaye di nga gis ne mag tamit su setee loxo dafa abal li nga xam ne mooy ay rakkaam. Moom nag loolu la def jamono ji. Soo xamee nga lii?
I think so. I think Semester Avenue, all the
Aha. Waaw, ma ne ko gis ngeen, ma ne ko gis ngeen lii last year dafa def ba mu baax, ba pare tamit def si Semester Avenue box bi, dellu ne duma em ak yéen foofu noonu, yokkawaat moo nekk li nga xam ne nag mooy 15,000 laa leen wax, loolu la def.
D'accord.
Dama leen koy wax, Gambia bari neen ñi nga xam ne ñoo fi nekk, waaye bokkuñu façon. Am na ki nga xam ne mu ngi si dëkk bi waaye amul sa time, am na ki nga xam ne nag nekkul sa si dëkk bi waaye mun lay xalaat. Yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan, suma gan seeni gan mooy SOT. SOT suñu segment leen ñëw, segment bi nga xam ne mooy defante segment. Xam nga yéen semestre yi soo leen demee seeti ji li nga xam ne mooy gan, gan bi da ngaa gis, soo leen demee seeti ji li nga xam ne mooy, waaw, naka la, sa family member da nga dégg ñu ne gan bi lan la ñu indil. Bu boobaa ma laajte SO, yow it lan nga ñu indil?
Tey isi naa leen at least $1,000 for now, but as I said, my support will continue behind the scenes, and then year by year, I will make sure I will help out as much as I can. Waaye tey in with me, isi naa leen $1,000 as a small token for now, but noo ko waxee rek, my continuous support will continue, and I am very impressed since last year you guys have expanded, and then Paos is my brother as well, and including you, my sister. You are doing great job. I am very glad ne sax yéen a ngi hire some of these youths, di leen jox that first hand training. Dem college or di jàng university is most of it is theory. So where people fail is the practical experience, and Gambia Talent providing that, going back to the production for that, I'm very impressed, and I would say I am very impressed. You guys are doing a very great job and continue. And then to the masses, anyone who want to lend hand to Gambian Talent, get in touch with Paos or F Samba here. They are doing a very important job to the community. They said it's always good giving back to the community, and I think we are all at that stage that we should be able to give back to the community. I appreciate that.
Loolu dina am solo bu baax a baax. Dama koy wax rek, SOT, mënoon ngaa ñëw Gambia ñu call la nga ne awma time, mënoon ngaa ñëw Gambia nga xam suñu nomba ñu call la doo ko uyu. Da ngay gis nit yoo xam ne danga leen a xam, call leen sa duñ la uyu, waaye nga ñëw ñu dalalaat la si biir kër bi nga ne maa ngi nii. Dama koy wax mu ne naka la use, ban word sa la use, mu ne token, waaye ñun du ne loolu token la, parce que rëy na ba noppi. Dama koy wax kër bi yaatu na, waaye dara du fi tuuti. Dama koy wax amul leen loo xam ne nit dina ko indi si biir kër bi ñu ne la dafa tuuti. Biir kër bi di nga gis dinañ nit cash power, ñu ngi amee AC fu mu nekk nii, light bi ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne dañ koy soxla. Soo dara tuuti wut di la ñaanal nag fu mu jógee, yal na Yàlla yokkal lu ko ëppa mu ñëw si yow, sa carrière bi nga xam ne nag moom nga séntu si sa IT carrière ma tey it si li nga xam ne moom di wàllum security waaye yal na si Yàlla def jàmm, mu nekk sa jàmm, nekk jàmm ñëpp.
Amen. Amen.
Noonu rek la mooy demee saa su ne. Suma gan nii la mu def ak man. SOT, noo gisee Semester Avenue? Dalaloon la fi, dalalaat la.
As usual, you've never failed me, and then this year has been improvement, lot of improvement compared to last year. Kontaan naa trop. I am, as I said, du ngeen ma mun a oo ma reject your calls, du ngeen ma mun a oo ma bañ a ñëw. As Paos nu mu ko waxee, pour ma contacter ma ne I will definitely find time ma ñëw. Kontaan naa with the improvements and then with the young kids ak young girls yu ngeen a train ni. I am very impressed. They are the future leaders, and the more education talent they have, the better for our national development. And then I am aware of seen charity donations bu ngeen dee def, which is good. You guys started at a very small place, now yéen a ngi expand, and that is progress. But I cannot overemphasize the importance yu ngeen a play in our community. All I will say, kudos to you guys. Well done.
Thank you, thank you, thank you very much. Ak suma gan, seeni gan mooy ki nga xam ne mooy SOT. Gan da koy nuru. Tey soo toogee semestre, yow it semestre nga. Tey nag dem naa ba London nuyu ñi nga xam ne nag ñoo nekk waa Amérique, ñi waa Angleterre, waa Sweden, waa Norway, yéen ñëpp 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 nuyu nañ leen. Waa Gambia tamit nuyu nañ leen bu baax a baax a baax. Nii la moo demee, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Nu mu ko waxee rek noonu rek la. Saa su ne ñun lépp loo xam ne mooy yéen seeni soxla, ñun si la ñooy dox. Di leen wax ne nag programme bi APS International moo ko dooleel, waaye ñi nga xam ne nag ñooy Gambian Talents TV jamono ji nag ñooy def ba mu baax, di leen indi lépp loo xam ne moo xew si Gambia. Kon nag dugal leen si suñu Facebook page bi, fi nga xam ne nag moom ngay seetaane vidéo bi, di nga gis benn box boo xam ne si site commentary box bi di nga gis foo xam ne da ngay just subscribe, maanaam benn box bu def love sign bu green. Soo ko cliquer rek moo laa wanal fi nga xam ne nag moom ngay subscribe. Soo subscribe every month rek da ngay fay li nga xam ne mooy $5. $5 boobu tuuti na, tuuti wut, waaye dina jàppale li nga xam ne mooy Gambian Talents. Dama koy wax, SOT wax na ko, si building bu ndaw leen nekk, léegi si building bu mag leen nekk, war a fay luwaas. Tey xam ngeen Gambia ni muy demee, luwaas seer na lool, waaye si seeni doole.
Seeni support, seeni ñaan moo tax kër bi di gën a dem. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Seen mbokk, seen xarit Fatou Samba, ki toogoon nag si caméra bi mooy Sira Jaaju, di ko jaajëfal bu baax a baax, ak ki nga xam ne nag mooy Adama Sow, amee li nga xam ne nag Hadi Sow rada, ki nga xam ne moo amee li nga xam ne mooy Snapchat bi, di ko jaajëfal bu baax a baax. Di leen ne kër bi yaatu na, seeni kër la, ku ñëw rek ma dalal la. Ana semestre yi, bu leen daw, soo leen dawut rek maa ngi nii amee suma baari moto di demee nii, di demee nii. Waa Angleterre, waa Europe, waa Amérique, ñëw leen ma dalal leen. SOT, jërëjëf.
Thank jërëjëf waay.
Sukana. Waaw, ba léegi rek duma si fàtte nag ki nga xam ne nag mooy suma sista boppa, Samba Birane man ak jàng leen Ami Samba moo jaar ak man fii, ma dem bi nga fi nga xam ne mooy China, mi ne ma demal rek taanal lu la neex, ma def lii nag tey nag nii rek laa defee ku jàppale ki nga xam ne nag mooy SOT, di suma gan, seeni gan, nii rek laay def ak moom.
Fay naa la.
Soo amee gan yi sansekat, yow it rek foog rek yow it nga génn si fi nga xam ne nag foofu la génne, waaye dafa mel ni moom moo ma spy tey, parce que moom dafa génn si blue, man it ma génn si li nga xam ne nag mooy sky blue. Mu nekk loo xam ne lu ama am solo la. Madame Fatou Kiné lii sooy seetaan, maa ngi laa nuyu, di nuyu gal si, di leen jaajëfal bu baax a baax. Yéen a jàmm yàgg seeni kër, jërë ngeen jëf.
Thank you for calling APS. You through to Isatou. How may I help you?
My name is Aliu. I'm holiday maker in the Gambia and heard about your holiday car service and want to know how it works.
Our holiday cash allows you to withdraw money in Dalasi using your credit or debit card through our POS system with no additional charges. This can be done both online through the phone as we are speaking or when you visit our head office at 55 Kairaba Avenue.
I am presently in Wuli Sutukonding and wants to send $10,000 to myself, and I want to do it right away. My card number is...
Aliu, your reference number is APS 123456, but it's after 4 p.m. already and the banks will close soon. But you can receive your money today with our APS Home Cash Delivery Service.
Where can I receive it?
Our agent in Wuli Sutukondi will contact you to arrange delivery of your cash to your home.
Is this where Aliu Jallow lives?
Yes, that's myself.
My name is Alfuseni Jawla from APS Money Transfer Limited, and I come to deliver a transfer to Mr. Aliu Jallow. Aliu, can you please confirm your APS reference number for your transaction? Yes, this is fine, Aliu. And could I also have proof of ID, please? Please confirm the amount is correct, Aliu, and sign the receipt for me.
Thank you, APS. You are simply the best.